RTS ne fii bu leen fi romb, bu leen dem place de l'Indépendance. Ci la loi Ousmane Ngom bii génn tey di bunkeriser Dakar, aay nit ñi ñu génn, mu ne yéen bu leen romb fii, teg cordon am foofu. Les gens manifestaient comme ils le voulaient chaque jour. Loolu mooy démocratie. Mais dama gis naqar bi Sénégalais yi di gonfler seen biir xol yi, coono yi Sénégalais yi di dund, jafe-jafe yi Sénégalais yi di dund. Soo leen bàyyiwul ñu exprimer ko ci nii, ñu exprimer ko ca nee, te loolu moom mooy dëgg. Macky Sall ci histoire du Sénégal mooy président bi ci gën a jógee ci ndóol, parce que ndóol ci la màgg. Nan ngay màggee ci ndóol, xam luy ndóol, dugal Sénégalais yi ci ndóol? Man dama defee woon ne ku amoon ku xam luy ndóol di nga fexe ba sa askan duñ dund jafe-jafe ndóol. Waaye yow ndóolal nga askan bi, xiifal nga askan bi, fajoo askan bi, jàngaloo askan bi, joxoo liggéey askan bi, mais di màttu rek. Ay li fi amoon du fi amaat. Lu raw moo am keroog le 17 bi nga ko aayee, lu raw li amoon mars daaw moo am, parce que su dee mars daaw ay milliers de Sénégalais ñoo génn, nga rey ci 13. Bii li génn matul noonu ci dayo bi, mais rey nga ci 3. Kon proportionnellement lu ko raw moo amaat, parce que da nga rey 3 ci 10, bële nga rey 13 ci 1000. Yow rey rek, kill, tuer de sang-froid, balle réelle. Qui a commandité cela? Et jamais on aura de coupable. Duñ mës a am ku ñu jàpp ne kii moo rey xale yi. Kenn du ci mës a indi lu leer. Chaque fois ñu rey ay doomu sénégalais te kenn du ci indi lu leer. Ñu lay xamal ne la Macky, bii yoon le 29 bii nii, opposition bii di Yewwi Askan Wi woote waat na. Soo leen bàyyiwul ñu def seen manifestation ci jàmm comme ni ko suñu constitution waxee, soo leen bàyyiwul ñu def li nga xamante ne c'est leur droit, ñoom ñoo ko moom. Ndeyu charte réew mi moo ne fépp fu sénégalais ne nga am lu la naqadi, moo xam jaadu na jaaduwul, mais dalaa naqadi, yow am nga droit nga dem yëgal autorité bi ne ko damay dem ma ñaxtu ko. Li ko war mooy mu ñëw ne la fii bu ko dépassé, fii nga ma wax heure bii bu jotee demal. Ndax kat soo aayee manifestation, la nga ciy def ci matériel, def ko ci police, def ko ci lacrymogène, def ko ci ndox mu tàng, def ko ci tiital dëkk bi, ci mobiliser suñu frères policiers yi, du ñu lekk du ñu naan. Soo ko defee ci encadrer une manifestation, du sax tollu un quart bi. 10 policiers, 10 policiers mun nañu sécuriser une manifestation autorisée, 10. Alors que une manifestation non autorisée, il te faudra 1000 à Dakar, 1000 à Guédiawaye, 1000 à Pikine, 1000 à Ziguinchor, 1000 ailleurs, parce que partout dans le Sénégal les gens vont manifester. Mu neex la mu naqadi la, mënoo ci dara. Et dans la diaspora, c'est que Macky ña la yónni, ña ngay bañ ñu yëg ne Sénégal mu ngi yëngatu. Waa France yëg nañ ko. Macky, bàyyi bu naqat sa bopp. Adduna bi yëg nañ ne Sénégal am na guuta baaxul. Tout le monde est au courant. France gi ngay bañ mu xam ne Sénégal yëngatu na, yaa ngi fokkati droit yi. Ils le savent. Seen ambassade baa ngi fii, am nañ ay renseignements généraux, ils savent tout ce qui se passe. Ñoo la ko gën a xam. Te France moomee la ngemb moo la gën a xam ne askanu Sénégal du nangu mu foye ko. France boobu ak occidentaux yooyu ñoo la gën a xam ne askanu Sénégal yeewu nañ, askanu Afrique de l'Ouest ci en général yeewu nañ, que yooyu dootul amati, que ay préfet ñëw fii toog, ay chef de canton yi ngeen di yabal ñëw fii sous préfecture di ñu jiite, di ñu foye, di ñu nax la. Loolu jeex na fi. Te bientôt ils vont te lâcher, ils vont te le montrer, parce que ñoom seen intérêt moo leen tax a jóg, parce que xam nañ ne askanu Sénégal kenn àndu ceeg yow. Su amee ñu ànd ak yow it matuñ 10. Kon ñu lay wax ne bàyyil Sénégalais yi ñu manifester. Ñun de li ñuy wootee mooy képp koo xam ne démocratie moo la tax a jóg, liberté moo la tax a jóg, bëgg Sénégal moo la tax a jóg. Yëf yi doonatul affaire u Yewwi Askan Wi, dafa dem nekk nag léegi mbirum Sénégal ci boppam. Nekkatul affaire Yewwi Askan Wi, affaire u Sénégal la, parce que suñu démocratie bi ñu xeex ba moom ko, moom Macky Sall musul nooyi lacrymogène. Waxoon naa ko fii ba muy indi maire gàddoom bi it, bi 18h30 jotee dafa ne peut-être dem. Musul fekkee fu ñu sànnee lacrymogène, xamul xeex, xamu ko, xamul jafe-jafe, xamul métti, xamul raak, musul raak. Looloo waral pour moom raak bi moom day jël durée. Waaye bi yoon Macky di nga raak de, Macky di nga raak, parce que dañ pare raak ak yow, dañoo pare pour raak, te Sénégal gi yëpp ay raak. Képp koo xam ne démocratie moo la ñoŋal di nga raak. Incha Allahu rabbi, le 29 bàyyil nit ñi ñu dem manifester ci jàmm. Bu ñu jógee ci le 29 ñu bëgg a manifester waat le 27 ak le 30 ak le 40, bàyyil Sénégalais yi ñu manifester.
Parce que fii ba élection yi di ñëw, Macky bàyyi ngaa am jàmm ci mim réew, parce que ñun amuñu jàmm. Mënuñ ñàkk jàmm nag nga toog sa palais di am sa jàmm yow du day yomb, mënul ne, mënul ne. Soit tu gères le pays ci ay règlement ak ay droit ak li war, soit ñu woon la ne la ñun boo ñu joxul, boo tegee droit suñ kaw, ñu jël li ñu askan bi, li ñu suñ constitution may. Mais jàpp ay député te dindi woo seen muraay ki kiiraan, jàpp ay maire, jël ay nit opposant, tëj leen, bunkeriser leen. Aliou Sané wax na ko léegi, jamonoy parrainage noonu la ñu defoon ñun ñëpp Kër Simon. Ñu xëy war a déparé Kër Simon, mu teg cordon buntu Kër Simon, ku génn mu jàpp la, ku génn mu jàpp la. Stratégie yooyu nga xewal amul problème. Kon incha Allah nañ ci dem ak yow le 29, incha Allah. Bàyyi Sénégalais yi ñu manifester, bàyyi waa Yewwi Askan ñu def seen manifestation. On appelle tous les Sénégalais ñu génn massivement. Li nga gisoon keroog, lu ko quadruplé ngay gis, parce que toute cette force silencieuse ñu ne woon patt toog naan mbirum Yewwi la ak Macky, tey jii xam nañ ne nekkatul mbirum Yewwi dong, mbirum Sénégal la ak suñu démocratie. Et pare nañ suñu démocratie lam ñu jaraloon 2011, lu ko raw la ñu jaralaat tey, te dinañ la ko woon, incha Allahu rabbi. Kon loolu laa ci bëggoon a dolli, di wax ne que ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee société civile bi nga xamante ne ñoo fi jiitu ñëpp ci Sénégal, daanaka nekk ay leader ci Afrique, ñoom bind nañ bataaxal boo xam ne ñun signé nañ ko. Xam naa ñeneen dinañ ko signé pour dem ci Nations Unies, dem fépp foo xamante ne droit lañ fay wax, pour fàttali leen ne Macky Sall mii ci biir Sénégal la Sénégal amoon ca démocratie yëpp, salfaañe na ko, foye na ko, yàq na ko, dëggate na ko, xotti na ko, et que lu ko neex la nekk di def. C'est un dictateur buy ñëw fii ci Afrique de l'Ouest pour que ñu ñaawlu ko ci àdduna bi comme ni ñu koy ñaawloo fii ci réew mi. Di artu nag, di yëgal suñu famille yi, suñu parents yi, suñu kilifa yi, di leen wax ne ñaari nit bu ñuy xeex, nga ñëw fekk ki yore fetal, fekk keneen ki taxaw boot ay loxoom, nga ne ko: "Yow mi yore sa, yow mi boot say loxo, bàyyil xeex bi." Déet, ki yore fetal kay ngay aaye, aaye leen ki yore fetal. Bu ngeen ko aayewul, dinañu boom, ndax ñun kese du ñun rek ñooy dem, ñun ñëppay ñëw. Te nee nañ la Sénégal jaral nañu lum la jaralul yow Macky, Sénégal jaral nañu lum la jaralul yow. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup. Donc, on va aller directement avec les questions-réponses, s'il y en a. Ok. On va avec une première série. Ouais.
Jox ko.